Dikkaat fekk aussi li nga xam ne nag moom moo di jàmm, waaye aussi bépp ñaan boo xam ni amal nañ ko ci bërëb yu sell yooyu, Yàlla na ko Yàlla nangu, Sénégal daal di dikkaat ci jàmm joo xam ni comme noonu lañ ko ràññale ko fii ci réew mi. Di la jaajëfal lu baax a baax, Cheikh Bara. Alors, comme ni ma ko junjee ci ndorteel bi, dañuy daal di dikkaat ci arrestation wala ki nga xam ni moo di Manar Sall, jiite woon li nga xam ne nag moo di Petrosen. Bu mu demee doon jéem a la tukki, nu ni ko carrément munoo génn ci li nga xam ne nag moo di ci réew mi. Moom nag dafa daal di réagir, di nu xamal ni dafa am mbetteel bu mu bokkee ci li nga xam ne nag moo di liste otage yi nga xam ne mooy ay otage yu kii di premier ministre Ousmane Sonko. Moom nag ci ay kàddoom ba tey mi ngi nuy xamal ni amul benn notification boo xam ne jox nañ ko ko di ko xamal ni warul génn li nga xam ne nag moom moo di réew mi. Dafa am enquête yu nu ubbi wala ay audit yoo xam ne ñu ngi koy def mu ba muy jiite li nga xam ne nag moo di Petrosen. Waaye aussi moom ci ay kàddoom mi ngi nuy xamal ni tey bu ko yoon soxlaa dina wuyu ji, ndax jàpp na ni dafa set wecc. Si ay kàddoom aussi mi ngi nuy xamal ni amul benn mètre carré boo xam ne am na ko fële ca Mbourkat ci filao yi wala ci li nga xam ne nag moo di ci littoral bi. Donc tey jii gisul rek lu tax nu war ko mën a aaye mu génn li nga xam ne nag moom moo di réew mi. Mais aussi moom ci ay kàddoom mi ngi sàkku rek nu publier li nga xam ne nag moom moo di la liste des otages de Ousmane Sonko. Ana tey jii nan nga mën jàngate réaction kii di Manar Sall ginnaaw ba nu ko aaye mu génn réew mi?
Premièrement, moom dafa bëgg a def du bruit wala bëgg maanaam ñi nga xam ñoom ñooy taskatu xibaar yi jël seeni micro dékk ko pour di ci wax. Mais moom ba muy dem pour génn, xamoon na ni bu demee du génn, parce que jot na xibaar wala comme information que ni, parce que Ousmane Sonko moo génn wax ko que ni ginnaaw bi ñett ak ñeent jëm juróom jotee rëcc ci réew mi, jël nañ seen ay matuwaay ba képp koo xam ni dignitaire nga woon ci régime ki nga xam ne mooy président Macky Sall, jël nañu suñu ay matuwaay ba doo génn ci réew mi. Loolu yemu ci, mais daf ci gis ay exemple, gis na ci Lat Diop, gis ci ki nga xam ne moo di Abdoulaye Seydou Sow. Kon moom bu jógee jël ay bagages am tey jiiti woon lu mel ne Petrosen Trading, ni dafay génn li nga xam ne moom moo di réew mi, c'est parce que tout simplement dafa bëgg gis leen ma ak bëgg wax leen rek. Mais moom moo gën a xam ne bu demee daan ni ko walaay Manar foo jëm, kaay nga toog. Kon loolu benn la ci li nga xam ni moom moo ci am, parce que tout simplement instant bi bëgg nañu, ci sama gis-gis, politiser yëf yi, maanaam jéem a victimiser wu ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñoo di les Sénégalais pour wàññi ni nag instant bi nii, voilà, ñi ngi commencé nag di leen traquer. Parce que man li ma seetlu mooy bi ñu annoncé li nga xam ne moo di la reddition des comptes ba léegi, ñenn ci ñoom amatuñu li nga xam ne moom mooy jàmm. Te man sax dama ci yokku ne nañu gën a surveiller sax li nga xam ne moo di frontière bu ñu yem rek ci aéroport yi, parce que ku ne xam ne Sénégal moom maanaam réew la moo xam ne wóoratul. Mais fii la ñu toog, Juan Branco ñu jékki-jékki gis ci ñu ci bare bari bi mu dugg see ci salle bi la ñu gis Juan Branco mu dugg si fi nga xam ne moom moo di réew bu Sénégal, ci moment boo xamante ni si nii dañ ko defaloon benn interdiction boo xamante ni si ni en tout cas tey moom Juan Branco ñu bari jàppoon nañu ni amul fitu sax dugg si ci réew mi, mais mu dugg ci réew mi, ñëw dikk defal amal conférence de presse am ba pare, yemu ci, demaat génnaat réew mi ba dem ci kilifay Mauritanie, ñoom ñoo ko soog a gis, jàpp ko, indil ko autorité yu Sénégal, parce que dañ ko defaloon benn mandat d'arrêt international. Mais loolu da ngay xam que ni Sénégal réew la boo xamante ni itam suñu frontière dafa laaj surveillance bu baax a baax. Moo tax ma ni comme que loolu amoon na fi, Juan Branco réussiroon na def loolu noonu. Mais xam naa ni nag.
Ñu xool suuf si bu baax.
Mais ay sénégalais loolu Séné ci sama xel mu gàtt, ay sénégalais rek ñoom ñoo ko ci jàppale, parce que Juan Branco miinul réew mi. Mais bu dikkee di jël ay gaal di masque wu bay kii si, parce que am nañ jàpp ndalu ñoo xamante ni si ne xam nañu ruq rek ruq yeeg ruqaat yi. Moo tax ñii na fi nekk nii nag nañu fexe ba waxuma la aéroport, mais ruq yeeg ruqaat yi fépp foo xam ni mën na fi, parce que am na ñoo xam ne sañ nañu fi ñëw fii, xam nañu lu ñuy def ak tooxi doona ñu ni fi bàyyi ñu dem lëkkaloog ay booy jël ay gaal pour ñu génnee leen li nga xam ne moom mooy réew mi, parce que am na ñoo xam ni Gambie gii la ñuy dem, jëlee foofu vol pour dem ci réew bi nga xam ne foofu la ñu bëgg a ne, wala ci yeneen réew, ay Mauritanie ak feneen fu ci mel. Moo tax ma ne fi mu ne nii waxuma la sax aéroport bee, ruq yeeg ruqaar yëpp nañu gën a taral surveillance bi ba kenn ci ñoom du am fenn foo xam ne da nga fa mën a jaar pour génn. Loolu benn la ci yëf yi. Beneen bi ci des mooy moom Manar Sall bu ne nañu publier liste ñi nga xam ni ci ay otage Ousmane Sonko la ñu bokk. Mais yaa xayti fii otage amu fi. Ban otage moom moo fi am? Mooy li ma wax sànq rek, instant bi dañu bëgg a jël débat bi ñu dugal ko, centré ko foo xamante ni si ni pour man nekkul foofu noonu. Parce que lenn moom moo ci am mooy que ni, mais wax dëgg neex Yàlla, Abdoulaye Sylla, tey bu ñu ñëwee nga dénk ma par exemple sa kër.
Wala nga dénk ma sa benn boutique. Mais boutique bi dénkoo ma ko noonu rek pour ma ciy def lu ma neex. Mais da nga ma ko dénk pour ma ci amal ay résultats. Xoolal, président Diomaye daf ci def benn exemple boo xam ni ba ma marqué la, boo xam ne tout le temps dama koy fàttaliku, te booba di accédé gul ci pouvoir, mooy bi ñu ko tëjee ci prison bi. Benn co détenu moom moo génn ko nettali, mooy bi ñu tëjee ci prison yi, daf ci am ay Pastef yoo xam ne ñoom dañu doon def ay dons, di jëndal ay ravitaillement ñi nga xam ni ay otage politique lañu, di leen ko yóbbul. Waa ji mu ni président Diomaye bu ñu dikkee indil ko yëf yi, moom comme ni Sénégal yi def rek, moom comme que ñoom ñoo ko moom, mu dafa bëggoon a jël yëf yi rek commencé séddale gars yi. Président Diomaye ni ko non, bul laal. Mu ni ko lan la? Mu ni ko indil bic, mu indi bic. Mu ni ko indil fooy, mu indi fooy. Mu ni ko dajjil affaire yi, mu daj. Mu ni ko wàññil affaire benn bu ci nekk, mu noté, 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 noté ba mu xam ni temps la. Mu ni ko séddaleel, mu séddale. Mu ni ko kenn ku ci nekk ak lim bu ci nekk la nga ko jox, bind ko nga noté ko. Mu ni ko mais lii pour lan la? Mu ni ko parce que ñii nga xam ne ñoom ñoo ñu jox suñu ay seen ay xaalis, seen ay koppar, bis dina ñëw dinañu génn fii, te bu ñu génnee fii dañ leen war a rendre compte, ñoom ñu xam li nga xam ne jëloon nañ ko doon ko indi ci kaso bi, que ni àgg na ci ñi nga xam ni ci ñoom lañ ko bëggoon a jëmale. Mais xoolal boobu transparence, sëñ bi, ci loo xam ne mënoon nga ci def lu la neex, parce que ñi ko indi foofu noonu, ñoom bañ ko indee ci lañ ci pare, parce que dañ koo def rek te Yàlla tax la, ci lañ ko fàtte. Yow pour amal transparence nga doxal noonu, mais asamaak ci loo xam ni sëñ bi moo ko mayuñu la ko, dañ la ko dénk kese pour nga doxal ko. Loolu koy wax dëgg Yàlla, bu ñu la nee sëñ bi, avant ñu la koy wax sax, yow ci si jëmmi bopp yaa war a am xelum ñëw ni man lii nga xam ni moom ngeen ma dénkoon, nañ ngeen ñëw ngeen saytu ma ndax man sama xel dal na, lépp dama ko gérer en toute transparence. Lii kese la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax. Kenn ku ci nekk di tëb di dal, bëgg di wax ni ay dañu bëgg a def ay traque ak ay otage ak yu kenn xamul, yooyu yëpp amu ci. Kon nañu dal, ànd ak dal ak tekki ak tey. Beneen bi ci des mooy moom bu ne sama loxo, maanaam sama xel dal na. Parce que
Suuf am amul.
Awma waa moom ku la wax.
Du ci Mbour, du ci littoral bi, du ci filao yi aussi.
Ku moom xar mi nga bàyyi buum gi. Kan moo fi tudd mbiru suuf? Kan moo ko wax ni da nga am ci suuf te nga am ci bande de filao yeeg? Xam nga moom déjà moom fu mu jiitoon Petrosen Trading. Yow dañu la foofu noonu da nga ko jiite pendant des années. Kaay ñu amal reddition des comptes, maanaam at yi nga fa nekk, leen lu ci nekk nan nga ko doon jëfandikoo, te nga xam ni askan bi ñoom ñoo ko moom. Yow ci loolu lañu wax ni na nga taxaw parce que dañ la ci war a càmbar. Yow nga ni tëb naan ñu ay awma ci bande de filao bi, awma ci mbuurkaat, awma nangam ak nangam.
Te tey ji audit xëy na bu fekkee am na biir Petrosen, résultat yi tombeegul, xamaguñu gestion bi nu mu demee woon.
C'est ça quoi. Léegi kon liñ naan ku moom xar bi nga bàyyi buum gi, mais moom loolu la nekk ci def ni moo tax. Te loolu ba pare, beneen bi ci des mooy du moom mooy décider ndax loxoom set na wala loxoom setul. Du moom moo koy wax ndaxam loxoom set na wala loxoom setul. Bu doon lool kese la, kon yëf yi yomb.
Ku nekk àtte sa bopp.
Ah, kenn ku ne àtte sa bopp. Loolu yoon moom moo koy wax. C'est pas à lui de décider ou bien de dire que ni man li ngeen ma dénkoon kàcce leen ma ci sama loxo set na, kon amu leen droit téye ma. Non du tout. Loxo loolu yoon dafa war a dem ci yoon. Ñi nga xam ni tey ñoom la ñu dénk lu ni mel, ñoom ñooy atte. Ñu dem, bu ñu gisee ni def nga, ñu wax, bu ñu gisee ni defoo, ñu bàyyi la. Su boobaa nag sa ginnaaw bandang. Mais toog nii salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga naan non, man kàcce leen ma ci parce que defuma loolu. Dama jàpp ni vraiment wax ju yàqu la. Moo tax ñoom nañu dal delloo si seen xel, muy Manar Sall ak keneen ak keneen, ñoom ñëpp, parce que démb seen conférence de presse bi foofu lay ca siège u APR. Ndeysaan, gis nga Yàlla nag moo ay ci potu mbuur. Mais man dama doon toog di observer. Mais ñoom ñëpp kenn ku ci nekk par rapport ak bi ñu doon nekk ci nguur gi, am na ci ñoo xam ni dañuy toog mais dañuy sëgg. Yow daf lay wóor ni ñoom fi ñu toog, xam naa ni déw dugguma ci seen xel nag, mais xam naa la ñuy xalaat. Démb li ma toog lépp maa ngi observer Mansour Faye. Toogul sax ci kanam, ma nga toog ca ginnaaw, toog jàpp boppam. Waaw, xam naa ni li gars yi doon wax yëpp, xam naa ni duggul sax ci bopp bi, parce que xam naa ni fi mu toog mi ngi am yu muy imaginer ak yu muy xalaat yu bari, parce que da dëgg Yàlla, xam nga kaso nag dafa neexul. Xam nga président Macky Sall moom bi mu fiy toog di jël nit ñi di leen rokkos ci kaso yi comme pas possible, comme nii moom li muy def nii du dara en fait. Kaso daf diis te diisaay goo xamante ni si nii képp koo fay dugal na nga tey ci lu wóor.
Lu wóor kay.
Te lu ko jar mu leer la ni kii nii jar na dugal kaso. Mais boo xoolee ñoom ni ñu daan dugal nit ñi kaso ci ay reetaan, ay ba wuute gis-gis ci wàllu politique, yooyu lañ daan jël di ci jàpp nit ñi, di leen rokkas ci kaso yi, ba ñenn ñi di ci génn di ci am ay séquelles yoo xam ne ba tey mi ngi leen topp moment bii nii. Moo tax ma jàpp ni.
Albourakh mis commentaire dina sosal.
Sosal na la sosal bu ñaaw, mi ngi noonu si commentaire yi. Sosal
Du ma ko tontu ba waroo ma ko wone woon sax, bàyyi ko foofu.
Soskat la, mi ngi yàq sa der si commentaire yi. Kenn boo gisee yaakaar dëgg la, fekk soskat la.
Mooy bu ma fàttee ci ñaan yi, dégg nga, Alburax yaa ngi ci dëkk bu sell bi. Dang ñu fasaaleel bu baax a baax. Am na ci solo, mais pour wax la que ni rek vraiment ñoom nañu dellu si ànd ak dal te xam ni ñi nga xam ne ñoo fi nekk ni dafa am lu leen fi Sénégalais indee, mooy ñu amal li nga xam ne moo jëm ci mbirum reddition des comptes. Te loolu jàpp naa que ni il fallait que ñu amal ko. Léegi nag yuuxu yeeg tëpp cëpp yeeg tëb ji dali pour man jaru ko. Moo tax Manar Sall, wax dëgg Yàlla, moom bi muy dem di génn ji te am ay xibaar yu wér te wóor, parce que Ousmane Sonko moo ko wax. Yow ñii jël lañ seen ay matuwaay, bëggatuñu kenn ku génn, yow nga ñëw nga génn, foo jëm?
Mais Est-ce que jotuloon aussi kenn ku nekk bu ñu xamee ni yow waroo génn réew mi, ñu envoyé notification, maanaam yëgal la ni la carrément fii ak diir bi waroo génn li nga xam nag moo di réew mi, parce que danoo war a lijjanti anam bi ngeen yore woon réew mi?
bëgg coow rek. Waaw, xam nga ñoom, man ci côté boobu noonu dama saa su ne dama koy wax, ñoom nañ fi créer ay jurisprudence yu bëree bëri yoo xamante ni si nii bépp buñ leen ci renvoyé rek dañuy tëj seen gémmiñ, ñoom dañuy wax. Parce que ñoom bu fekkente ni tey jii ñoom ñoo fi bëgg a toog di yuuxu ay naan dañuy jaay doole wala dañ leen a bëgg a jaay doole, c'est parce que ñoom xalaatuñu démb ak bërki démb. Ñoom lan lañ fi deful ci réew mi bi ñu yoree nguur gi? Ci xeetu jaay doole, ci xeetu maanaam bunduxaat, jéem a bunduxataal ak jéem a toroxal. Maanaam ñoom demoon nañu ba àgg ci foo xamante ni si ni maanaam jéem a toroxal doomu aadama sax ci lañ doon. Xoolal, yaa ngi fàttaliku Lat Diop bii nañu tere mu génn. Vidéo bi ñu ko filmé woon muy circuler, muy taxawal naan nañu tëj nangam, parce que mu àgg ci li mu wax. Bu ko defee ñëpp noppalu, di waxal Ousmane Sonko bii. Xoolal, gis nga, est-ce que gis nga ñoom fi ñu àggoon ci xeetu animosité boo xam ne dafa defoon ba dox ci diggante ñoom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ne? Et pourtant ñooy seen ay adversaire politique kese lañu woon. Lan leen doon wax? Li ngeen yore réew mi baaxul, bàyyi leen tappale, réew ay caaxaan du ko yor. Ñoom ñu dem ba bañ leen ci toll ci ñoom foo xamante ne si nii man bu ñu xëyoon à un certain moment ñu ne Ousmane Sonko faatu na yàllaaw sax, am na ñoo xam ne dañuy tëju seen nekk di dóor ay poj. Foofu la ñu àggoon. Léegi nag puisque ñoom dëgg neex Yàlla ak jëf lu muy métti métti, li muy tar tar tar, ku ne xam ne ni am nañu aafiya, kenn jaayagu leen fi doole, kenn bundu xataalagu leen fi. Léegi nag li ci des mooy puisque am na ñenn ñoo xam ne jot nañu daw rëcc, xel sax mooy mottali yenn que ñoom war nañu xam ni duñu leen bàyyi ñu naan dañuy génn di dem di rëcc comme seen ay morom. Parce que bu Sénégalais yi toogee, Mame Mbaye Niang ak dossier am ni mu soxale yenn ci Sénégalais muy mbirum Prodac. Mais xam nga bu Sénégalais yi jékki-jékki ñu ni Mame Mbaye Niang dégg nañ ko Marrakech, am na ñoo xam ne duñu am la neex, parce que bu ñu sañoon tey Mame Mbaye Niang fii lay toog, ñu koy woo muy wuy ji, parce que ñoom nañu sant Yàlla sax, parce que cette fois-ci ñoom kuñ ci woo doo dem ñu lay gazé ay grenade lacrymogène. Ñun journaliste sax daawuñ ci woon mucc, ndax grenade yi weexoon na weex goo xamante ni seen heure bu ñu ko sànnee moom amul kii amul kaa, ci ñépp lay saf. Te journaliste moo nekk koo xamante ni si di maanaam maa fekkee la bëgg moom, fi yëf yi tàngee, fi muy safee, fa lay demee, te foofu lay yëf yi di xewee. Nga xam ni moom yëf yi sax presque ci moom lay gën a méttee, parce que ñi au moins danañu jéem a daw, mais moom day jéem a fekkee li nga xam ne moo di événement bi. Nga xam ni métit yooyu yëpp ñu tegoon ko nit ñi, sëñ bi, tey mbirum Prodac ak li mu làmbool, wax dëgg Yàlla suñu te 29 milliards yi sax gis nga, gis nañu doyen Mody Niang sortie bi nga xam ni def na ko ci, dañ naan 29 milliards rek, mais ndeke romb na ko ci dem. C'est des milliards yoo xamante ni si nii, wax dëgg neex Yàlla, tey Mame Mbaye Niang bu sukkandikoo ci loolu, ci loo xam ne rapport am na, mu porté ci plainte Ousmane Sonko, ñu dem ci li nga xam ne moo di wàllu yoon ba ñu invalidé ci li nga xam ne moo di candidature kii di Ousmane Sonko, ay bakkan rot ci, lu nekk ak lu nekk xew ci. Mais ñooñu noonu tey, wax dëgg neex Yàlla, bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëloon réew mi teng, dama gëm ni ci lañ leen waroon a interdire ñoom ñëpp ñu bañ a génn réew mi. Kenn man kenn waru ci woon a rëcc génn sax ba naan dafa rëcc di dem ci réew mi. Léegi nag puisque ñenn jot nañu rëcc, wax dëgg Yàlla yaa xayti, waruñu cuunewaat di sàgganaat ba ñenn ci ñoom naan dañuy génn, parce que nag kuy daw rek dafa fekk da nga def dara.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Mais su dee defuma dara, man fii laa dëkk, réew mi laa dëkk. Xam nga ñoom nag dafa am benn loo xamante ni si nii dañu ko tàmm, te mu nekk loo xamante ni si nii en fait lu ñaaw la, mooy que ni ñoom nos hommes politiques, ñoom ci seen jëmmi bopp Man dama gëm ni ñu ci bari ñoom bëgguñu woon réew mi. Te parewuñ seeni doom bëgg li nga xam ne moo di réew mi, parce que nag sa doom boo bëggee mu bëgg réew mi, il faut que yow ci sa jëmmi bopp yaa koy bëggal réew mi, parce que ñoom ñëpp kenn ku ci am vacance doon na nga toog fii Sénégal, doon na ngay dem Saloum, doon na nga dem feneen ak feneen, mais da ngay dem ay Dubaï, ay feneen ak feneen. Loolu nag dafay tax sa doom ni nga xam ne noonu la waree bëgg li nga xam ne moo di réew, mais du ci am. Moo tax ma jàpp ni en tout cas jërul ñi daw, nañu toog fii nii ñu régler seeni mbir ba pare, su ko defee leneen lu ci am si la doogay am ci côté boobu.
Exactement. Alors ba tey si point boobu nañu des, ndax démb waa APR amaloon nañu benn conférence de presse, yaa ngi fa woon. Abdou Mbow dafa fa dégg mu yëkkati kàddu bu boo xam ne il faut que nu des benn taxaw seetlu ci wàllum reddition des comptes. Dafa ni régime bi fi nekk chasse aux sorcières na ñuy def, leeral taxu leen jóg. Ba pare mu ni bu fekkee da leen bëgg xoxatal mbirum reddition des comptes, na ko teg ci suuf, parce que ñoom duñu ay tapet.
Teg Nañ ko teg ci Waaw, loolu mooy dàq ginaar waxaale sa soxla.
Maanaam reddition des comptes bi dana ko teg ci suuf. Suuf ndax duñu ay
Nañ ko teg ci suuf mooy wax leen, parce que tout simplement dañu tàmmoon régime bu fi ñëw, ñoom bu ñu dikkee li ñuy bëgg non seulement li leen fal duñ ko doyloo, mais dañuy bëgg gën a bëgg a yokk seen électorat, te yaakaaroon nañu ne loolu moom moo leen koy tax a yokk. Mooy que ni bu ñu dikkee ñi la yaa boo jébbaloo ñu bàyyi mu sedd, kenn du la topp ci dara, mais boo résister ñu utiliser l'appareil judiciaire pour faagaagal la politiquement. Loolu lañ bëgg mu continuer. Mais wax dëgg Yàlla, ñoom koy bu dee wóolu nañ seen ay bopp, mais dañu war a encourager à ce que ñu yëkkati mbirum reddition des comptes, parce que man di wax dëgg Yàlla, su fekkee defuma, je suis blanc comme neige, liñ may tuumal taqewu ma ci, laalewu ma ci, man buñ ma woowee ci yoon sax damay gën a sawar, parce que xam naa ne su ma demee sama ginnaaw dafay bandang. C'est-à-dire même bu dee dañ may tëj ci ak jaay doole lañ mën a tëjee, mais du nekk loo xamante ni si ni dañu téye benn preuve. Wax dëgg Yàlla, Abdou Mbow démb déglu naa ko, te dañuy maanaam démb dama déglu mu yàgg parce que y avait trop d'amalgame. Dañuy wax ba ci biir ñu weddi seen bopp. Te loolu jàpp naa que ni ku am cohérence doo doxee noonu. Tey bu fekkente ne xam nga Ousmane Sonko, li tax mu wute ak ñoom ci benn côté, muy waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Pastef. Te waa Pastef boo leen gisee ñoom ñu toog ci plateau yi, maanaam bu ñu wax ni ñuy nekkee à l'aise, ni ñuy amee maanaam aisance ci li nga xam ne moo la ñuy wax par rapport ak waa Benno Bokk Yaakaar, c'est parce que ñii bu ñuy wax lu ñu essayer yokk ci wala ñu wàññi ci, wala ñu wut wala lu ëpp ci ñoom bokk ñuy jéem a xool loo xam ne dañuy neexal qui que ce soit par rapport ak ñi nga xamante ni si ni ku ci toog ci plateau yaa ngi xool yow booy wax li ngay gën a bàyyi sa xel ci wax ji mooy ndax li may wax mi ngi neex Macky Sall, waaw wala déet. Mais léegi nag loolu boo koy def, mais tout le temps daf lay dugal ci ngay jéem a teg xel ak di jéem a wëlbati ak di jéem a xool ay wax noo koy waxee noo xamante ni si nii, mais ki lay déglu te nekk borom xel, mais dafay xam ni kii wax dëgg Yàlla li muy wax, d'accord, waxkat la, neex nam xel, mais amul benn cohérence boo xam ni am na ci. Loolu nag da nga koy seetlu, da nga koy faral di seetlu lu bare bare ci li nga xam ni moom moo di seen ay discours. Boo ko déggee muy wax da ngay xam que ni ko di Yàlla kii moom waxkat la. Mais est-ce que tey techniquement li nga xam ni moom mi ngi koy wax, maanaam mi ngi koy nos ci biir wax ji, maanaam méngoo na, dëppoo na ak li nga xam ni moom la nekk di jéem a démontrer pour que Sénégal yi jéem ko comprendre? C'est ça qui pose problème ci seen ay discours yu ci bare bare. Moo tax démb dama toog di reetaan rek. Léegi nag bu nee nañu teg mbirum reddition des comptes, parce que démb dañu génne Abdoulaye Diouf Sarr sax, gis naa ko mu toog au devant démb.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Oui, démb boroom masque yi. Abdoulaye Diouf Sarr, bu ñu ko tuddee suñu xel rek dem ci li nga xam ni moom moo di Covid 19. Démb ay leaders yu ci bare bare, ay Omar Youm, ñu ci bare bare gis na leen. Te xam nga fi mu ne nii démb Abdou Mbow mi ngi koy wax ci biir kàddoom. Li leen tiital te gën leen a tiital mooy kan ni, te wax naa ko saa su ne dama koy wax, dañuy jëm ci ay élections législatives yoo xamante ni si ni cadre yi toogoon foofu noonu ŋànk Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñoo mën a mobiliser, ñoom ñoo mën a dem wax seen ak seen ay militants, te kenn ku nekk ci ñoom. Mooy lu Ousmane Sonko wax. Bis bu ñu yëkkatee mbirum reddition des comptes, di nga tal leneen lu dul di dem naan da ngay mobiliser ji ay militants. Léegi nag ñoom xam nañu ni bis bu ñu commencé mbirum reddition des comptes avant ñuy jëm ci li nga xam ni moom mooy élection législative yi, mais ñoom dinañ xam ni élection yi nii maanaam amuñu benn sens pour am ci ñetti député sax yu baax. Te maa ngi dégg sax ñu naan président Macky Sall fi mu ne nii ci seen liste yi mi ngi jéem a teg ay pexe, mi ngi jéem a nasi pexe pour xool ay ministre ak i DG yoom yi nga xam ni instant bi dañu leen a nar a topp ci yoon, mu jéem leen a casé ci liste ci position yoo xamante ni si nii dinañu mën a jàll. Ba gis naa ñenn ñoo xam ne ñu ci commencé di opposé wu ni loolu du mën a nekk, dañu bëgg du sang nouveau, maanaam dañu bëgg ñu rajeunir li nga xam ne moom moo di Benno Bokk Yaakaar, ñu gis ay yeneen cadre yu bees. Mais président Macky Sall moom ci bëgg-bëggam jamono jii nii, maanaam ñi nga xam ne ay leader lañu, ay kàngam lañu ci parti bi, daf leen a bëgg a protéger, maanaam def leen ay député.
Te dafa fàtte ni wax dëgg Yàlla loolu itam taxu leen a raw, parce que levée immunité parlementaire yi ñi ngi fii. Te ku ne xam na ni cette assemblée là ak lu waay gàtt gàtt dégg-dégg, rafet naa njortu ni président Diomaye bu demee dina am li nga xam ne moo di majorité ci Assemblée nationale bi. Ni ñu defoon Ousmane Sonko ba yëkkati immunité parlementaire bi ci mbiru affaire Adji Sarr. Ngay ministre, ngay DG itam, bis bu la jéemee rawale, dégg naa ci sax ay colonel ak ñenn ñoo xam ni nee nañu ñu ngi leen bëgg a caser ci liste yi pour que ñoom ñu dem nekki député, bu ko defee ñu am immunité boo xam ne du leen mën a topp. Mais wax dëgg Yàlla loolu c'est peine perdue. Loolu nag dafay wane que ni dafay benn aveu boo xamante ni si ni ñoom dañu tiit nañu te xam nañu ni am nañu lu ñu def. Xam nga bu ñu waxee loolu, mais gis nañu yi fi jotoon a jaar ci réew bu Sénégal. Mu nekkoon loo xam ne dañ ko doon naqarlu, dañ ko doon méttilu. Boo tax bu dëgg Yàlla président Diomaye wax ji bare na, coow li bare na, mais moom mi ngeen di tekki rek, parce que xam na gis nga boo nekk toogee ci lu leer, téye lu dëgër, xam li nga téye mooy lan, maanaam wax ji lu muy bari bari bari, yow da nga naan tekk rek, da ngay toog. Léegi nag yow mi nga xamante ni si li naan bëy bërigo yi nga xamante ni si nii ñoom ñoo duyul ba fees, ñoom ñooy yëngatu rek di kërën kërëñ, mais bërigo yu duy ba fees ñoom, tout le temps foo leen fekk dañu naan dégg ni soow mënu wayal. Te loolu c'est extrêmement important, surtout nga nekk kilifa. Moo tax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li naan tekki gi, te boo nee tekk nag tekk, xanaa xamoo tekk sax moo gën a mën a tiital sa adversaire ki nga jàkkaar lool, jàmbaar lool, muy ratatatatatatate rek nga ni tekk noppi rek toog di ko xool. C'est parce que du xam yow, c'est-à-dire C'est ça.
fan nga jëm.
Léegi nag ñoom, puisque instant bi tekk gi xaw na leen a jaaxal ba tey, amu ci kenn ci ñoom koo xamante ni si ne xamagul nga réellement fan la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nar a jëm ak ñoom. Moo tax il fallait que nag ñuy génn di def ay sorties, di wax, parce que démb li leen taxoon a génn mooy li président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tas Assemblée nationale. Wax nañu ba jeexal, déggoo ci kenn koo xam ni nee nga ni président daf ko tas te waru koo tas. C'est-à-dire kon président li mu teg, li mu def lépp ci sariya la ko teg, te loolu moo ëpp solo, mooy li nga xam ne moo ci ëpp solo. Léegi nag puisque ñoom ils font de la politique, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye il fait de la politique. Léegi nag il faut que kenn ku nekk nag assumer, parce que tas Assemblée nationale boo xam ne yaa ngi yuuxu di wax, te ba tey moo génnee benn article boo xam ni dafa naan joxul sañ-sañ président Bassirou Diomaye Diakhar Faye à ce que mu tas li nga xam ni moo di cette Assemblée nationale. Loolu nag dama jàpp ni c'est peine perdue. Moo tax fi mu ne nii seen cadre yooyu ak seen leader yooyu, te kenn ku ci nekk koo ci tudd, maanaam di nga jàpp ni di nga gis ni am na lenn loo xamante ni si nii buñ ko toppee man na maanaam en tout cas moo ki yoon dinañu am lante. Léegi nag ndax moo defam deful, loolu yoon moom moo koy wax, moom moo koy déterminer. Parce que defee sénégalais yi nag xam bu boobaa fan la yëfi tool bi ak lu ci mën dem cette fois ci ni moom.
Puisque dossier ña nga ca dig sax.
Yu ci bare bari ñi ngi ci taabalu yoon. Fi mu ne nii ñi ngi commencé di def li nga xam ne moom moo di seen ay liggéey. Xam nga dikk nag moom daa neexul, daa neexul, daa neexul a dégg.
Moom ne temps am lay jël, yàkkamtiwul dara.
DIC, division des investigations criminelles. Crime.
Pôle judiciaire financier bi taxaw fële.
Crime, xam nga ni mu diisee fii ci réew mi, crime. Moo tax yëf yi nag, parce que dëgg Yàlla am na ci jëfin yoo xamante ni si ni man tey boo ko mënee jëf ci réew bu mel ni Sénégal, man utalewu ma la ak soriwulewu ma la ak criminel. Ah oui, mais Omar Maham Diallo fii la fi jëloon dossier Ousmane Sonko mu yóbbu ko DIC, ba Ousmane Sonko naan ko Omar Maham Diallo boo nee ni man criminel laa, fen nga sax la wax, waxu dëgg, mais fen nga ci noonu la ko waxee. Nga ni mu ko waxee nga xam ni kii am na lu ko metti, c'est-à-dire ci loo xamante ni si ni amoo woon benn preuve, du élément scientifique, du témoignage yi, du lenn loo xamante ni si ni tey mën nga ci sukkandiku. Tey bénéfice du doute dafa am. Si laa tey est-ce que xamante tey boo demoon ci am lante ci wàllu yoon, maanaam doute bu xësee am rek yow lay gën a profité en fait. Mais dossier Ousmane Sonko bi, mais waxuma la ay doute, mais li ci am sax ci ay preuves yoo xamante ni si ni dafa doon wane ni li ñu koy tuumal amul, mais dafa bari. Te doute rek bu xësee bu am, yow mi ñu tiimal, yow yaa ciy profito. Mais loolu lépp ñu jël ko taxañ ko ne la yóbbu ci yëf yi ci chambre criminelle. Mais loolu dafa nekkul lu flagrant loo xamante ni si di askan bi mënuñ leen koo baal ba léegi ak li ci jot a xew. Mais aussi bon, Ousmane Sonko xëy na moom mën na baale, mais askan wi am na ci loo xamante ni si ni ñoom ñoo ko moom, mënuñu ko baale. Te loolu il faut que aussi tamit ñu rendre ci compte. Moo tax tey Abdou Mbow bu naan nañu teg ay reddition des comptes ci suuf ak yenn yi, dafay nax boppam rek, mais xam na ne loolu kenn mënu koo teg ci suuf ak li nga xam ni moom la ñu fi jotu def.
Vraiment doon lu doy waar. Alors Kébé.